الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله الذي أرسل رسله نعمة للخلق وحجة، وقص علينا حياتهم موعظة وعبرة، والصلاة والسلام على نبينا محمد الذي أمره الله أن يجعل الأنبياء قبله قدوة وأسوة، وآله وصحبه الذين اقتفوا أثرهم واتبعوا نهجهم إلى يوم الجمع والحسرة. وبعد، إخوة الإيمان، خطبتنا اليوم في قصة نوح وقومه. Mbokk jullit yi, ñu ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne moo yónni ay yonentaam ñu nekk xéewal ci jaam ñi, di leen indil waxi Yàlla ak ay santaaneem, di leen leeralal tere Yàlla subhaanahu wa taala ak yi fa sabab meram. Ñu nekk kon xéewal yu rëy ci jaam ñi, waaye nekkaale ñoo xam ne ñooy tax kenn du am lay ëllëg ci kanamu Yàlla. Ndax bi ñu wàccee ak santaane Yàlla yi ak jàngale Yàlla yi la nit ñi amatul lay. Kenn du wax xawma woon, kenn du wax dégguma woon, kenn du wax gisuma woon ku ma leeral. Waaye ñoom ñooñu di yonent yi itam, seen dund yépp Yàlla def koo def muy ay waaraate ci ku ko bàyyee xel, def ko it muy ay yeeteekaay ci ku ciy xalaat. Looloo tax Yàlla nettali ñu lu bari ci dundu yonent yi alayhimu salaam pour ñu mën a bàyyi xel ci ñoom ak di waaroo ci seeni jaar-jaar ak seeni nit. Yonent bi Yàlla mujjee yónni mu yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla da koo ne defal yonent yi jiitu sa royuwaay, nga teg sa tànk fa ñu tegoon seen tànk. Loolu itam tax na Yàlla nettali ko lu bari ci seeni jaar-jaar pour mën a jaar fa nu jaaroon. Fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul. Yonent bi alayhi salaam doonoon kuy bàyyi xel ci seeni dund. Léeg-léeg bu nekkoon ci jafe-jafe wala ñu lor ko wala dara, day fàttaliku yonent yi jiitu woon ak fa nu jaar. Loolu doon loo xam ne da ciy giifale xolam. Am na saxaaba bu ko mos a poñe, gësëm ko ci ñàkk xam ak ñàkk worma ak ñàkk dugg jàngale lislaam ci xolam, ndax tuubeen la. Bi yonent bi meree, dafa daal di ne: yal na Yàlla yërëm sama mbokk ma Muusa, def nañ ko lu gën a metti lii ñu ma def, waaye da koo muñoon. Waaw, dafa ne kii bu dee dafa soog a tuub, xamagul lislaam, tax mu def ma lii. Muusa moom ña ko doon lor dañoo yàgg ak moom, jaar ak moom fu ne, waaye continuer rek di ko lor, mu daj lu bari ci biir ay saxaabaam. Kon dundu yonent yi yàgg naa doon lu lislaam bàyyee xel, def ko muy waaraatekaay ak jàjjookaay. Tax na ba sunu xutba tey ñu jagleel ko dundu yonent Yàlla Nuux ak ay jaar-jaaram, digganteem ak ay nitam. Nuux mooy yonent bi Yàlla jëkk a yónni ci kaw suuf. Naam, Aadama yonent la woon, waaye moom ab nubuwaam, yonentam dafa yemoon ci ay doomam ak ay sëtam ak njabootam. Waaye Nuux moom Yàlla da koo yónni woon ci kaw mboolem ñi nekk ci kaw suuf.
Ci jamonoom, fu nit nekkoon ci kaw suuf rek, yow moomu Nuux waroon naa àgg ci yow, jotale la li nga xam ne mooy santaane bi Yàlla. Yàlla tudd na turam moom Nuux lu dem ci 40 yoon ci Alquran. Diggante Nuux ak sunu maam Aadam mi Yàlla njëkk bind ci nit ñi, 10 génération moo ci jaar. 10 génération yooyu nag mën nañ koo jàppe 1000 at wala lu ko néew tuuti. Moo dox digganteem ak ki nga xam ne mooy Aadam. Génération yooyu yëpp nag ci tawxiid la ñu nekkoon ak wéetal Yàlla ak tënku ci siraatal mustaqim. Waaw, waaye bi loolu weesoo nag, ak réer am, ak wàcc yoon, ak bokkaale Yàlla am, ci la Yàlla yónnee yonte Yàlla Nuux. Moo tax Abdullah ibnu Abbas ne kaana bayna Aadama wa Nuux asharata qurun kulluhum ala shariati alxaq faxtalafu. Nee na ñëpp diggante Aadama ak Nuux 10 génération yooyu yëpp ci siraatal mustaqim lañ tegee woon. Waaye nag ginnaaw loolu dañoo daal di wàcc aw yoon, ñu tabbi ci bokkaale, bokkaale boo xam ne dañoo dendale ay nit ak Yàlla subhanahu wa taala. Gis nga, mën naa am 10 génération yooyu ñàkkul woon ay mooy Yàlla yuy am ak ay njuumte ak rëcc-rëcc ak yenn santaane Yàlla yi ñu bàyyi ko, Yàlla yónniwul yonent. Waaye bi bokkaale amee nag ba tasaaroo, Yàlla nee na ci la yónni ab yonent jot, ci laa yónnee yonent Yàlla Nuux. Bokkaale boobu li ko waraloon, comme ni ko Yàlla leeral ci Alquran, nee na dafa amoon ay nit ñu baax, ñu nangu woon a jaamu Yàlla, ñu tënku woon ci njub, nit ñi di leen déglu ci diine, di dellu ci ñoom. Ñooña Yàlla tudd ci seen tur ci Alquran mooy Wut ak Suwa ak Yaxuus ak Yaxuuq ak Nasr. Ñooñu nag ñoo xëy génnandoo àdduna ci diir bu jege, te nekkoon delluwaayu nit ci diine. Nit ñi bëggoon leen lool, ñu doon waar nit ñi, di leen jàjj, di leen teg ci siraatal mustaqim. Bi ñu génneendoo àdduna, ñu daal di leen waajal denc leen. Bi mu demee ay fan, nee nañ la seytaane yor jëmmu nit ñëw ci biir ñooñu, ne leen: yéen seen nit ñu baax ñi génnandoo àdduna, nga xam ne ñoo leen doon waar, amu leen benn xalaat ci ñoom? Ñu ne comme nan, ñun denc nañ leen, suul nañ leen, jeex na. Seytaane ne leen: déedéet, da ngeen leen di yettal ay misaal, da ngeen leen di yettal ay nataale yu mel ni ñoom. Na yett nataale bu mel ni Wadd ak nataale bu mel ni Suwa ak nataale bu mel ni Yaxuuq ak Yawuq ak Nas, ngeen samp leen ci diggu dëkk bi. Kuy xëy jaar ci ñoom, xool leen, mën naa am boo leen gisee waaraate yañ doon waaraate dina tax nga tegu ci siraatal mustaqim. Soo liggéeyee bay wàcc jaaraat fi, soo leen xoolee fàttaliku seen kàllaama, ñu waar la. Loolu ngeen di def, su ngeen ko deful da ngeen leen di fàtte. Noonu la seytaane wax. Gaa ñi rafetlu xalaat boobu, daa di wut ay yettkat, ñu yett ay nataal yu mel ni juróomi nit ñu baax ñooñu, samp leen. Gaa yi ku nar a wàcc siraatal mustaqim rek daa di romb foofu, xool leen, fàttaliku seen waaraate ak seen jàjj, nga daa di delluwaat gannaaw. Booy xëy jaar fa xool leen ne ah, ñii day ñu baax lañu woon, xam naa daal damay tënku ci siraatal mustaqim rek, fàttaliku waaraate ñii. Boo naree fàtte jaar fa. Noona la def ba ñooña génn àdduna, génération boobu seeni doom ñëw génn àdduna, seeni sët ñëw, seytaane ñëw ci ñoom ne leen: waaye nataal yi ngeen bàyyi fii, yem ak ñoom rek ci bu ngeen xëyee jaar fi dem, su ngoonee ngeen jaar fi dem, du ngeen leen sujóodal wala ngeen jaamu leen? Ñoom ñu ne: ah déedéet, ñun lu ñu xam ci loolu. Mu ne leen: seeni baay ak seeni maam dañ doon jaamu ñii, di leen sujóodal, di leen rendil, kon na ngeen leen di jaamu, di def ni seen baay ak seeni maam doon def. Foofa la gaa ñi commencé jaamu xërëm yooyu. Jaamu xërëm it foofa la jóge.
Dendale nit ak Yàlla it loolooy cosaanam. Defal nit lu Yàlla yeyoo, foofu la commencé. Nga gis mbir mi ci ay netaal la commencé, ak ay photo ak ay jëmm, mujj ñu di leen jaam. Dinaa la jox misaal ci loolu. Bu njëkk nit da doon bëgg sëriñam ci xolam, tax mu ne damay jël photoom rek di ko xool. Mbir mi dem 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 ba léegi am na ñoo xam ne seen photo sëriñ yooyu bala ñoo xëy dañ koy raay, diwoo maasale woo ak yooyu noonu. Léegi nag bu ñu xam setaat yeeg setaat yi suñu ñëwee nan la ñuy def ak photo yooyu ak netaal yooyu. Nuux, yonent Yàlla Nuux alayhi salaam, am na seen biir 1000 at yu manqué 50 at di leen waar. Yàlla ne wa laqad arsalna nuuhan ila qawmihi fa labitha fihim alfa sanatin illa 50 aama. 950 at Nuux di woote rek, di waaraate rek. Yàlla subhanahu wa taala nettali ñu yàgg bi mu yàgg seen biir di leen waar te jariñu. Mu tàllal Yàlla loxo ne ko rabbi inni daawtu qawmi laylan wa nahaara. Yàlla de gis nga ma, samay nit waar naa leen guddi, waar naa leen bëccëg. Falam yazidhum du'aa'i illa firaara. Waar yi ma leen di waar yokku leen lu dul ñu di ma daw, mujj nañ di ma daw. Wa inni kullama daawtuhum li taghfira lahum jaalu asaabiahum fi aadaanihim. Mujj na su ma ñëwee fekk leen ñu toog ma di leen waar sax, dañuy jël seeni baaraam dugal ko ci seeni nopp. Wastaghshaw siyaabahum. Mujj gi gis biñ may gis sax da leen a naqari, dañuy muuru. Su ma ñëwee di leen waar dañuy dugal seen baaraam seen nopp muuru ba duma leen gisati, sëgg. Yàlla ne Nuux ne wa asarru wastakbaru istikbaara. Ñu sax nag ci lu bon la ñu doon def, rëylu, duñ ma dégg. Summa inni daawtuhum jihaara. Fekk naa leen fu ñu toog ñoom ñëpp ci mbooloo, ma woo leen fa jariñu. Summa inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israara. Lépp lu daawa laaj ci wéet ak nit, yedd ko, leeralal ko, def naa ko, waaye jariñul dara. Nuux ne Yàlla su ma leen woowee xam nga lu ñuy wax, dañuy mujj bu may woote ci Yàlla am ñuy woote ci jaamu xërëm. Gis nañ ne kon kii buñ ko bàyyi moom dong muy wax kon dana yàq ndaw ñi, yàq gone yi. Ñu formé ay nit ñoo xam ne bu Nuux mbaaree fee di woote ci Yàlla, ñooña mbaar ne di woote ci ay caaxaan ak bokkaal. Nuux dagaan Yàlla loxo ne ko su ma wootee xam nga lu ñuy wax, li ñuy wax mooy laa tazarunna alihatakum. Gaa ñi dof bi bu mu tax ngeen bàyyi seen xërëm yu baax yi ak seen Yàlla yu baax yi. Laa tazarunna waddan wala suwaa. Bu kenn wax ba tax ngeen bàyyi jaamu Yàlla jii di Wadd ak Suwaa. Wala yaxuuta wa yaxuuqa wa nasra. Bu kenn neex làmmiñ di wax ba tax leen a bàyyi Yaxuuq mu baax mii ak Yaxuus ak Nasr di seen yàllay maam yi ak seen baay yi, bu kenn wax ba ngeen bàyyi leen. Yàlla ne Nuux ne Yàlla lii la gaa ñi def. Yàlla daa di wax yu Nuux ne ko xam nga lan la, innahu lan yumina min qawmik illa man qad aman fala tabtais bima kaanu yafaluun. Nuux, man mii la yónni di sa borom, xam naa ne ñi la gëm kenn dootu ci yokk, keneen dootu la gëm, ak loo woote woote kenn du la gëm. Lii la Yàlla wax yonent Yàlla Nuux, bàyyi ko nag ak i mbokkam ba xam nu muy def. Ah, Nuux tàllal Yàlla loxo gannaaw loolu ne ko comme kenn dootul gëm te ak mbon dong la ñuy nekk ci kaw suuf, kon ñii seen dund ci kaw suuf amatul njariñ, amalatu leen njariñ ñoom, ndax lu bon la ñuy gën a yokku, amalatul njariñ nit ñi parce que dañuy jàngal nit ñi lu bon. Ci la Nuux wéeteeg Yàlla boroomam, booba xol ba jeex na.
Mer na, mu ne lan? Mu ne rabbi laa tazar ala al ardi min al kafirina dayyaara. Yàlla comme ñii kenn dootu ci gëm, jeex na, seen kër yi na jeex ci kaw suuf. Yàlla maa ngi lay tàllal loxo di la ñaan ne bul bàyyi benn kër bu yéefar moom ci kaw suuf. Seen nekk ci àdduna amatul njariñ. Innaka in tadarhum yudillu ibadak. Boo leen fi bàyyee dañuy réeral say jaam, dañuy sànq nit ñi, te ñoom wala yalidu illa fajiran kafaara, du ñu jur lu dul ay yéefar ak ay kàccoor. Kon du ñoom, du ñu ñu jur. Doon nga ne comme baay yi gëmuñu ak maam yi, naaxaar sët yi, waaye comme xamal nga ne, xamal nga ma ne yow Yàlla kenn dootul gëm ci ñoom, du ñoom, du ñu ñu jur, kon nañu jóge ci kaw suuf. Ah, Yàlla dégg ñaanu jaamam ba, daa di ko ne nag am ndox laa leen di alage. Li xew mooy wasna il fulka bi ayunina wa waxyina wala tuxaatibni fi alladina zalamu innahum mugraqun. Yonent ba mer na, Yàlla mer na. Yàlla ne ko yettal ab gaal nga waajal tuufaan bi, ndax ndox laa leen di alage. Waaye nag Nuux, yaa ma ñaan moytul moos mbugal mi commencé wàcc nga tàllal loxo di ma tin. Wala tuxaatibni fi alladina zalamu, bul wax ak man ci ñoom, ci tinul leen wala dara. Innahum mughraquun, dogal bi dogal naa ko, kase nañ ko, signé nañ ko, dara mënatu la delloo sama mbugal. Moytul nag ñeewantalu mbokk wala doom wala jabar joo ci am wala dara tax nga di ma ñaan wala dara. Yal nañu Yàlla musal ci meram. Yàlla meram mbindeef àttanu ko. Wala yuraddu ba'suhu anil qawmil mujrimin. Bu décidé mbugal wàcc ci aw nit, Yàlla nee na mbugal moomu kenn du ko fànq. Yàlla nee na wa yasnaul fulk, nu commencé yett gaal. Xam nga gaa yi nu ñu def? Yàlla nee na kullama marra alayhi mala'un min qawmihi saxiru minhu. Saa yu benn mbooloo rombee fa mu yette gaal, dañ koy ñaawal. Xam nga lu ñuy wax? Fan moo fi am géej wala dex ba Nuux di ko yettal gaal? Yaa Nuux hal tajri safinatu alal yaabis, mos ngaa gis gaal buy daw ci kaw suuf? Sa gaal gi de xanaa bu paree dañ koy wutal ay pënë. Am ñoo xam ne bu ñu rombee dañ naan ah moom kat talatul yonent ga, bàyyi nag léegi woote bi ab menuisier la léegi, moom léegi nii moo gën, nii moo gën wax ji. Góor day am ci lu mu jàpp, waaye wax rek. Yàlla nee na Nuux di yett rek. Xam nga lu mu leen di wax? Mu ne ko in tasxaru minna fa inna nasxaru minkum. Te yéen a ñuy ñaawal, bés dina ñëw ñu ñaawal leen. Fa sawfa taalamuun, di ngeen xam, continuer leen rek. Gaal ga ndeysaan pare, Nuux yett ko, toog di xaar ndigalu Yàlla subhaanahu wa taala ak wàccu mbugal ma. Ñun ñu ngi ñaan Yàlla ci baaxam, yàlla nañu boole ci ñi gëm ay yonentam, te musal ñu ci xol bu wow boo xam ne waaraate du ci dugg, musal ñu ci nopp yu tëju yoo xam ne waaraate du ci dugg. Yàlla musal ñu ci xol yu dëpp yoo xam ne dara lu baax xeju ci. Innahu jawaadun karimun wa huwa arhamur rahimin. Alhamdulillahi muizzi awliyaihi mudilli a'daihi, wasalaatu wassalaamu ala xaatimi anbiyaihi wa qudwati asfiyaihi nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ila yawmi jazaihi wa xashri ibadihi. Ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ne mooy teral mboolem ku ko nangul, di toroxal mboolem ku bañ ay ndigalam ak koo mën a doon.
Di julli ci yonent bi nga xam ne moom la Yàlla mottalee yonent yi alayhi salaam, te mooy royuwaayu nit ñu baax ñi, di julli di sëlmal ci ay saxaabaam ilaa yawmi diin. Mbokk yi, Nuux a nga yett gaal gi, gaa yaa ngi koy ñaawal. Nuux laaj Yàlla, ñaan ko ne ko mbugal mi bu commencé wàcc nan laa koy xame? Yàlla ne ko sa soxna fa muy taal di fa teg cinam, dee ko bàyyee xel. Saa yoo xëyee fekk foofu tooy commencé ball ndox, nga xam ne keroog la mbugal mi wàcc. Yàlla nee na noonu la Nuux bàyyee xel ba keroog bi suma dogal naree wàcc. Falam hatta iza jaa amruna wa faarat tannuur, nee na Nuux xëy dem fekk osu fi soxnaam di togge commencé ball ndox. Léegi nag Yàlla ne ko dajaleel say gaay, woo leen ñoom ñëpp ñu dajaloo dugg ci gaal gi. Qul nahmil fiha min kullin zawjayn isnayn wa ahlak illa man sabaqa alayhi alqawl. Dugalal ci gaal gi mbooleem lu Yàlla bind nga bëgg mu des ci kaw suuf, bëggoo ndox mi yóbbu, ndax lu duggul ci gaal gi du mucc. Sa njaboot nañu dugg ba mu des ñi nga xam ne gëmuñu la ci. Yonent Yàlla Nuux, Yàlla nattoo woon na ko jabaram ju ko gëmul ak doomam ju ko gëmul. Diiraa woote bi mu woote yëpp ak ni mu sonne woon, ñaar ñooñu gëmuñu. Ñoom la Yàlla naan sa njaboot nañu dugg ba mu des nag ñi la gëmul, ñooñu bu ñu dugg de. Yàlla nee na diir boobu yépp li gëm yonent Yàlla Nuux bariwul. Gaal moos ñu ci xëj, te gaal gi yebul woon ay nit dong. Nee nañ mala yi dafa nekkandi woon ci kaw suuf, Yàlla bind leen ci jamono jooju, mala bu nekk Nuux da cee jël ñaar, góor ak jigéen, dugal ci gaal, ndax lu duggul rek du mucc. Yàlla ne leen irkabu fiha bismillahi majreha wa mursaha. Nuux dugalal gaañi, bu ndox mi commencé bari, gaal gi bismillah mooy démarreur bi, mooy caabi ji, mooy frein bi, mooy accélérateur bi, mooy volant bi, moo koy tourner. Loo bëgg gaal gi def, waxal bismillah, gaal gi def. Mooy bismillahi majreha wa mursaha. Baat boobu di bismillah mooy dawal gaal gi, moo koy taawal, moo koy tourner, moo koy freiner, mooy yokk alir bi, moo koy wàññi. Yàlla rek a mën a dawal. Yàlla nee na ndox mi commencé wàcc. Bi ndox mi commencé wàcc, Yàlla nee na fa fatahna abwaaba samaai bi maa'in munhamir. Mboolem buntu bu am asamaan am keroog dama ko ubbi, ndox mi commencé wàcc. Xam nga bu asamaan daa taw, suuf day naan. Yàlla nee na keroog damaa jox ndigal suuf ne ko bul naan. Xam nga lu ma la sant tey, li nga yor ci ndox yow it génnee ko. Fa fatahna abwaaba samaai bi maa'in munhamir wa fajjarna al arda uyuna faltaqa al maa'u ala amrin qad qudir. Yàlla nee na keroog li yéeme, li am yéeme na mooy asamaanay taw, suuf di taw. Loolaa tax ndox ma diggante simla ak saala waatuñu kenn, kenn amul foo jëm. Keroog boromam yi nee nañ da ngay gis ku ay néegam fees, ay këram fees, mu génn ak njabootam, am ñu jaar ne, am ñu jaar ne, liir yi yaay yi taawu leen ca kaw ne dañuy bañ ndox mi mëdd leen. Waaye ku ci dem ndox mi dem ba di la ngalaab di dugg ci say bakkan, dootoo tal sa doom, danga koy sànni ci suuf, joggi ci kawam pour ndox mi bañ laa yóbbu. Asamaan di taw rek, suuf di génnee ndox. Yàlla nee na ci jamono jooju Yàlla ne woon na Nuux attention, bul wax ak man ci lu jëm ci benn yéefar pour ma muccal. Waaye bi loolu amee, gaa ñi commencé lab, Nuux jàkkaarloog doom ji ko gëmul, ñeewantal ko, ne ko yaa bu ne yarkab maana, yéefar nga waaye kaay yéeg ci gaal. Bu ci jéemoon a yéeg sax du ci yéeg, waaye Yàlla xiiru ko sax ci mu yéeg ci. Ndaw la, am na doole, mu ne baay ji sa aawi ila jabalin yaasimuni min al maa. Baay baax na, waaye dem leen, dinaa dem ci montagne bële, falaa yéeg, ndox mi du ma yóbbu.
Nuux tontu ko ne ko laa aasima al yawma min amrillah, lu duggul ci gaal gi tey du mucc. Yàlla nee na subhaanahu wa taala ci diggante simlaak saala xef ak xippi, fa xaala baynahuma al mawj, benn vague bu ngand moo ñëw rek dóor doom ji yóbbu ko. Yàlla ne fa kaana min al mugraqin, mu bokk ci ñi lab. Yàlla nee na bi ñëpp labee, ñëpp dem, gaal gi di bonde rek ci kaw ginnax yi di wàcc, waaye tajri bihim fii mawjin kal jibaal. Yàlla nee na tuufaan ba ndox ma vague ya toloon na ni ay montagne, gaal gi di yëg rek di wàcc ci kattanu Yàlla subhanahu wa taala. Bi ñëpp labee, Yàlla nee na li ma wax mooy wa qiila yaa ardu bla'i maak, ma ne yow suuf ndox mi nga génne woon gaawal nga daal di koy won. Wa yaa samaau aqli'i, ma ne asamaan teel sam ndox, mbugal ma jeex na. Yàlla ne wastawat alal juudi, gaalu yonent Yàlla Nuux ga teer ci montagne ba ñuy wax Juudi. Nee nañ montagne bi ca Irak la nekkoon, Yàlla xam wérug loolu. Léegi nag coow li jeex na, ñay lab-lab nañ, Nuux mucc ak ay gaayam, soxnaam dem, doomam dem. Mu tàllal Yàlla ay loxo nag ne ko rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq wa anta ahkamul hakimin. Yàlla man de sama doom ji laa lay dagaan ay mbiram, moom de ndox mi yóbbu na ko, moom de lab na, moom de dee na ci kéefa, waaye yow am nga yërmande, ku baax nga, tàllal naa la loxo di la ñaan. La hawla wala quwwata illa billah. Déglul Yàlla ak xaritam, déglul Yàlla ak soppeem ba di Nuux, déglul Yàlla ak yonent bi tax Yàlla alak ñoo ñépp muccal ko. Ba mu bëggee lu bëgguwul, ñaan lu ñaanuwul, la ko Yàlla wax. Yàlla de koo ne innahu laysa min ahlik, Nuux sa doom jooju bokkul ci sa njaboot, bul ma waxati kooku ci sa njaboot la bokk, ndax dangaa gëm Yàlla te gëmul. Innahu amalun gayru saalih, tey li nga def deful, jëf jii nga jëf baaxul, ñaan bii nga ñaan ñaanuwul, te bu ma ko déggati ci yow. Inni aizuka an takuna min aljahilin, moytu la bokk ci ñi réer ñi, boo ca bokkee danaa def ak yow na may def ak ñoom. Ah, Nuux daa deltu gannaaw ne ko tuubi ruubi Yàlla, maa ngi lay muslu moos ci di la ñaanati lu mel nii. Yàlla xamal ko ne sa doom, sa soxna ak lu la nit mën a jege bokku leen aw yoon, julit nga yéefar lañ, mënaloo leen dara. Yonent bi da doon jàkkaarloog njabootam ne leen jaamu leen Yàlla, ku ci jaamul Yàlla mënaluma la ci kanamu Yàlla dara. Loolu la doon wax njabootam. Mbokk julit ñi, ñii la Yàllay dimbalee ñi ko gëm ak lu ñu néew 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 doole ak lu ñu ñàkk-ñàkk solo, waaye nii lay toroxale ñi ko weddi ak ñi koy moy ak lu ñu bari bari ak lu ñu am am kàttan. Mbokk jullit ñi, ndox mi Yàlla labale woon nitu yonent Yàlla Nuux, ndax Yàlla dafa amatul ndox moomu? Ngelaw lu sedd li te am doole, nga xam ne da doon buddi nit sànni ko ci ab garab wala mu dóor ko ci montagne mu dee, te Yàlla alage woon ko niti Aad, ndax ngelaw loolu Yàlla def ko amatul ba tey? Malaaka yi mu doon yónni ci xeet yi mooy Yàlla, ñuy xaacu, bu ñu xaacoo seen buumu xol yi dagg, ndax malaaka yooyu dañoo nekkatul ay soldaaru Yàlla ba tey? Malaaka yi Yàlla doon yónni ci dëkk bu mooy Yàlla, ñu buddi dëkk ba ak seeni laaf, wëlbati ko, la féete woon kaw féete suuf, ndax malaaka yooyu dañoo amatul ba tey? Xissa yi Yàlla nettali ci Alxuraan bari na, waaye la mu koy tëje ñaare mooy wa maa hiya min azzalimina bi baid. Mbugal mi ma mbugal ñii Soriwul ñi may tooñ tooñ bu mel ni tooñ bañ ma tooñ. Ku ma tooñ tooñ bu mel ni tooñ boobu, ma karawaase la karawaas bu mel ni karawaas yooyu. Bu loolu amee, lan moo sabab càggante gi ñu gis ci wàllu topp Yàlla? Li ci yéeme mooy ndaw ñeeg mag ñee ci maase léegi, càggante gu fés ci topp Yàlla subhanahu wa taala. Mbokk yi, lan moo waral nuur gi ñu ànd ñun ñëpp nuur ci lu bon, di ci xëy di ci gont, mel ni araamatu col yu bon yi, sàngara si, musique bi, riba bi, PMI bi, njubadi gi, lekkalalu jaambur yi? Lu ko waral? Ñii deewa ngi dee guddeeg bëccëg, ñu continuer di caaxaan. Léegi dee moom waaratul kenn. Nasalullah salaamata wal aafiya. Balaa yaa ngi wàcc, duñu toroxlu. Duñu ngi dégg feebar ci sunuy mbokk jullit yi ñu soriwul dara ci Guinée. Yal na ko Yàlla teggi. Lan la jullit ñi def pour loolu? Ndax freiné nañ? Ndax ñun toroxlul nañ Yàlla, ñaan ko musiba woowu mu musal ñu ci? Ndax bàyyi nañ xel ci loolu? Lu dul dañoo continuer ak suñuy caaxaan. Waxtu julli sax léegi taxatul ñiy sabaru ak ñiy fecc arrêté pour julli. Dañuy laa hawla wala quwwata illa billahi al Ali al azim. Baatu allahu akbar léegi day jaxasoog ay ndënd yu ñuy tëgg ci jàkk. Baatu allahu akbar bu noddukat bay yëkkati day jaxasoog musique bu ñuy tëgg di ko rëkk. Imam bi day sujoodal Yàlla ci jàkka ja, ay jigéen di sàgganu di génnee seeni awra ci wetam. Te ku ci deewoon, imam boobu jullee la ci jàkka jooju. Fan lañ jëm? Feebar boo xam ne nee nañ amaluñ ko, xamalaguñ ko prévention looy jël ba du la dal, xamalaguñ ko pikiir bu koy saafara. Loolu bu soldaaru Yàlla moos bu mu wàccee ci fu la soriwul, te musiba yaa ngi wàcc ci ñun guddeeg bëccëg. Dund gu cher gii, nawet yoo xam ne barkeelatul, mbënd mi am ak mu jot ay kër di lab, ñu durumlu rek, xol yi tëju rek, ñu continuer ci lu ñaaw rek. Lan la ñuy xaar? Yàlla nee na damay mosle tuuti, xaar ndax gaa yi dinañ dellu wala déet. Noonu laay def, suñu delluwul ma fekk leen faak nag musiba mbaam ba kumba. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yàlla nee na fa lawlaa is jaahum ba'suna tadarra'u. Lu tee bu nit ñi déggee sama mbugal wala musiba bu ma wàccee ñu torox lu dellu ci Yàlla? Lu tee loolu? Yàlla nee na suñu demul toroxlu deltuñu gannaaw, fa ñu jëm ak man mooy aaya bii may bëgg a wax. Aaya bi Yàlla nee na wa kam qasamna min qaryatin kaanat zalimatan wa anshana ba'daha qawman axarin falamma axassu ba'sana ida hum yarkudun la tarkudu alyawm warji'u ila ma utriftum fih wa masakinikum la'allakum tus'alun qaalu ya waylana inna kunna zalimin fama zalat tilka da'wahum hatta ja'alnahum hasidan xaamidin. Yàlla nee na bari na ay dëkk yu ma xuuxal ak sama mbugal, ñu war a dellu gannaaw, ñu durumlu rek bi mooy Yàlla. Yàlla nee na loolu lañ continuer ba xëy nag gis sama mbugal commencé wàcc, ñu commencé daw nag. Yàlla ne leen ma téye leen, ne leen daw amul, taxaw leen, mbir mi yéen a ko togg, yéen a koy lekk, yéen a ko béy, yéen a koy góob, amul fu ngeen di daw jëm. Yàlla nee na ma dajale leen benn place, ma ñoo daw dem fen. Bi ñu nee ratt taxaw, Yàlla nee na dañoo tàllal loxo, commencé naan yaa waylana inna kunna zalimin, ay waay Yàlla baal ñu, ñoo la tooñ. Yàlla nee na loolu la ñuy wax. Ma ne leen déedéet, béy wéy na mbuus, bi ngeen waree baalu du tey, Moo tax njëggalu dafa am ab kuy sukuraat. Boo bëggee ne ashhadu an laa ilaha illallah, Yàlla nee na bëggatuma. Firawna, Yàlla nee na falamma adrakahu algharaq qaala amantu annahu laa ilaha illa alladi amanat bi banu israil wa ana min almuslimin. Yàlla ne ko al an wa qad asayta qablu wa kunta min almufsidin. Firawna, tey nga soog a mën a tuub, te yaa doon ne ana rabbukumul aala, maay Yàlla. Tey nga gëm ne Yàlla nangootuma. Mbugalum Yàlla bu commencé wàcc, jeex na. Yàlla nee na loola la ñuy wax yaa waylanaa inna kunna zalimin. Mbugal may wàcc, karawaas yay dal, yar yay dal, hatta ja'alnaahum hasiidan xaamidin. Ba déggatuma benn baat, ndax ñépp nee nañ la rim tëdd. Allahumma ij'alna min almu'tabirin wala tu'akhizna bima fa'ala as-sufahaa'u minna wal utaat wal mutakabbirin ya arhamar rahimin. Yal nañu Yàlla def boole ci ñi nga xam ne suñ leen waaree ñu waaru. Yal na bu ñu Yàlla jàppee ñu sàggan ñi ci ñun la ñuy def ak ñu bon ñi, yal na bàkkaar yooyu bu ñu ci Yàlla jàppee. Yàlla ku bari yërmande la, ku bari sutura la. Qumu ila salaati yarhamukumullah.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيكم عذاب أليم. قال يا قوم إني لكم نذير مبين أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون. قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا. وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا. ثم إني دعوتهم جهارا ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا. ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا. والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا. والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا ومكروا مكرا كبارا وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا. مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا. وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.